Waaw, yéen ñëpp sama gars yi, ma ni ko ci yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu. Waaw, ma ni ko ci yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère bien que ni sama vidéo bi fekkan na leen ci jàmm. Mais kon encore une fois rek di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne yéenay door a teew ci page bi, sama gars yi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi damay chroniquer ci série Even Prod, you know seen série xaalis ak série Bété Bété jour yi muy génn. Waaw, kon képp koo xamante ne sama gars yi li may def intéressé na rek, you feel me, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga bës sama bouton abonné bi. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche de notification bi. Waaw, ñu ñëwaat fii rek tey sama gars yi pour waxtaanee waatee série Bété Bété. Série Bété Bété nag guddi yi moom gis ngeen ni c'est vraiment intéressant. Waaw, su ma juum ñu ngi ci épisode 13. Ñu ci bëri seen gis ngeen ni ñu ngi jóge tout récemment ci benn mariage, you know seen biir kër mère Issa Ndiaye. Waaw, ci diggante ba ñu duggee ci mariage beeg léegi, gis ngeen ni mi ngi commencé bëri ay coow quoi. Waaw, te sincèrement rek man Choumi, je suis pas surpris. Ñu ci bëri si ñun ñu seetaan série bi sax, nous sommes pas surpris, te xamoon nañ noonu lay demee. Waaw, ñun ñu at fii rek tey sama gars yi pour def une continuité. Encore une fois, Choumi TV di leen rappeler sama gars yi bouton j'aime bi, yéen ñi nga xamante ni chaque fois da ngeen di teew. Yeneen sama gars yi, comme ngeen ma koy defalee à chaque fois rek, ñu ci bëri seen gis ngeen ni chaque fois bu ma dugalee vidéo da ngeen di aimer, da ngeen di commenter. Film Choumi TV di leen ci remercier. Waaw, ñu ñëwaat fii rek encore une fois sama gars yi pour waxtaanee ko série Bété Bété.
Yow Ami Mbay, koroboro nga wala soninke?
Géwal.
Doo géwal, yow bokkoo ci kër Ngoone Maar te doo sëtu Ismaak Maar. Ami Mbay, li la Issa Ndiaye def fee démb, jug jël rajo ba ni samay doom may ma leen njëkke, Ibu Mbay ngeen bokk benn baay mu may la njëkke. Sa doomi wujju Fatim Thiam toog yéene la ko, mu xam ne neexu la, loolu naqariwu la, nga may laaj xaalis. Njukkal la, delloo naa ko Issa Ndiaye.
Bàjjan nag tooñ nga ma nag.
5 million lay laaj, jox ko ko. Man mi Yàlla dogaloon na ma fortaatu sama 500 000 francs, muy 100 000, danga may delloo ma nit ku ne jël li nga am. Loolu laa gis ndax am nañ ay projet.
Ah mais Sincèrement, c'est que ñun Sénégal ñun ñoo gëm ces futilité là rek, mais man gëm
ñu def ci ay projet jaay live taal.
Ami Mbay, yaa ñàkk jom. Baasin jaar na ci sew sew gën laa ñàkk jom te di sa mag. Issa Ndiaye dërëmam du dugg ci kër gi. Ba ma paree laa ko jox mère Ajara Mbay ni ko dellul ba ca Issa Ndiaye, ni ko Daaro Mbay nee na soxlawul sa dërëm.
Waaye c'est que yéen xam nga yéen lan mooy seen problème, yéen da ngeen a rëy ba pare da ngeen a bëgg affaire futilité yooyu. Ah, c'est des mentalités de futilité man. Mais jël leen seen 30 millions ngeen encaissé ko Sénégal bu metti boobu. Mais kan moo fiy jël 30 millions naan mi ngi koy delloo? Moo fiy jël 30 millions naan mi ngi koy delloo? C'est que man Choumi, li ma leer ba lay li gën a waral ngeen bëgg delloo xaalis parce que vous vous sentez humilié quoi. Li ci bëri ñun xam ngeen ni yéen ba léegi sax yéen géwël yi, yéen ñi ci biir série bi quoi, géwël ci biir série bi, ñun ñëpp xam nañ ni que ñoom gëmuñu à 100% affaire caste yooyu, mais aussi dañ am benn sentiment de fierté ci seen xeetu géwël bi ñu doon. Man Choumi, j'en suis sûr que ni loolu moo gën a waral mu ne moom du delloo xaalis. Mais man bu fekkonte ne man la, man Choumi, man su fekkonte ne man la, damay lekk 30 millions yi. Mais man la saa waaye mu mel ni Sénégal bu dëgër bi metti yë ngeen di dem di dund seen xew yooyu, encaissé fa 30 millions, ana ngeen koy delloo? Waaye sincèrement nag, mais Daaro moom bëgg naa la trop, mais tey moom je suis pas d'accord
ko ñun li ñu moom rek.
Xam nga lu ma la bëgg a yëgal.
Sincèrement.
Li ngeen moom, Ibou Mbaye moo la may cër. Ngeen bokk benn baay. Ndayam yëg na cër bi.
Xaw ma de.
Wóoru la. Léegi moom mii sa mag nag, ngeen bokk benn baay. Mu def lu baax delloo la woon fa woon. Moom laay compter xaalis ba mu mat ma jox ko ko, ñaar di dërëm doo leen ko jàpp.
Loolu mënul ne. Bàjjen, dañoo gedd.
Te Bu yàkkee may la xool.
ku gedd sa yaaya ay.
Ibou Mbaye geddul te mayu la cër, te jabaram dafa am loo warloog moom mu di sa nawle.
Xaalis boobu nag du fa demaat.
Xaalis boobu nag Mbay.
Man dama doon rafetal rek defanteeg mère Fatma ña fa nekkoon. Xaalis ba dem na sax, waaye daf ma xawoon a sibiru, yeggul woon sama xol. Sama xaalis dellu si waat na.
Bu ci bañ ba dikk.
Alhamdulilah.
Bu ci bañ ba dikk.
Toroxal bi musuma see kontaanee sama àdduna.
Toroxal ko kontaan.
Dangaa torox, man toroxuma.
Yeah, sincèrement ben su fekkente ne am nga fulla, su fekkente ne am nga fulla rek di nga encaissé sa xaalis. Sénégal yi ak gëmul sëñ bi, sincèrement yi laa gëmul. Réew mi metti moom nga xamante ne dafa dëgër këcc.
Xew yaa woo.
Delloo 30 millions.
Maa la woo. Khoudia Thiam, yi ngay def ak fas kanam ak di arñi, man safuma, ndax munoo maa tiital, munoo maa xoqatal. Sa kanam gii ngay fas boobu ak léegi yaa ciy jële sab ñaawaay rekk de.
Dama lay wax rek, melal na nga meloon, sa kanam belli, nga rafet na nga rafete woon. Yii da lay ñaawal, day tax nga ñaaw di caam. Boobu ba léegi fasu kanam goo xam ne amul fecci mukk. Waaye baax na. Affaire maam Koddu laa ni woon naa waxtaan ak yow, ndax am na loo xam ni jaruñu koy wax ci kanami gone yi, concerné wu leen. Man ak yow la. La ma ca waxoon démb laa ci wax ba tey. Maam Koddu wàccu ma ko, fasewu ma ko, duma ci dellu gannaaw. Loolu biti la fanaan. Bi ñuy am te nga war koo yëg mooy du ngeen bokk kër gi, ngeen di reyante wala ngeen may rey.
Ah mais sincèrement loolu moom man je suis d'accord ah. Sincèrement te lii nii su ma juumul premier épisode mooy jour bu nu mu tuddati, jour bu xale bu jigéen bi ñëwee see jour boobu noonu wax naa quoi. Jour boobu noonu wax naa, nee naa benn Ndiaga Thiam comme que teg na ay pexeem ba tas këram. Sincèrement su ma doon moom xale bu jigéen bi du ma ko bàyyi ci biir kër gi quoi, mu naan day wujjanteeg mère bi. Waaw, li moom je suis parfaitement d'accord quoi.
Juma Caam mële xam naa ne sëyam bi du ca concentré wu, ndax day bëgg saa yu xëyee ñëw di xool ndax yaa ngi ci am wala nekkoo ci jàmm, ak ñëw di la sotle. Xam naa jikkoom. Daba Caamit noonu, ndax say soldaar la ñuy doon. Wutal naa ko nag fu mu ne moom maam Koddu, nga des si kër gi, moom mu des te fa ma ko wutal.
Toogaay jeex na nag de, jógal takk say bagaas.
Takk samay bagage.
Jéem a avancé publicité bi rek mu gaaw.
Dem fan yaay?
Dellu sa kër.
Yow yaay, pour yow affaire yi noonu la yombee?
Ah.
Ndiaga Thiam daf ma génne pour ma bañ a duggaat këram googu, ni ma feneen laa lay yóbbu. Man Ndiaga Thiam dina ma yóbbu feneen yaay, dama fa tëj sànni ma man xale bu ndaw ci kër gi ci àll bi.
Yow daal da ngay gune. Xanaa xamoon ne feneen fi mu lay yóbbu moo gën fuuf këram gee comme panaar. Këram gee daf ko luye woon di ci am xaalis bu weex tàll, di ci faj ay soxla. Mu attana bàyyi loolu, yóbbu fa aawoom bi mu defal ay ati at. Yow xale bu ndaw mu jël ko di la fa yóbbu, lii ndam la di.
Mais yaay yow xanaa du guerre moo ñu dugal ci sëy bi? Yaay yow lan ngay jubilé fii? Ñun am nañ defet ba pare. Khoudia Thiam bokkatuñ ak moom kër, nan la ñuy guerre ak moom?
Lan mooy defet bi? Yow ndam la di. Khoudia Thiam nekk ci pukus. Guerre baa ngi door a commencé di.
Léegi nag c'est que bis bu saa neex, bis bu Ndiaga Thiam jëlee xale bi yóbbu ko ci kër googu, ñëpp xam nañu kër googu moo gën rafet seen kër gi, moo ko gën confortable. Mais est-ce que tamit mère bi tamit du créer yeneen caprice? Ñun ñëpp xam nañu ko ñoom ñaar ba ñu door a marié, su ma juumul ils ont fait plus de 40 et quelques années de mariage, mais depuis mariage bi Cheikhou yorul woon tous. Depuis mariage bi mun naa ne Cheikhou yorul woon dërëm, moom ak mère Khoudia Thiam ñoo ci nekkoon, yu know seen ku ci nekk def loo mën ba ñoom ñaar ñu am kër. Léegi mu nekk fa nag di investir di investir ba tey suñu borom dimbali ko. Mais est-ce que bis bu jëlee xale bi yóbbu ko ci kër googu noonu, mais est-ce que sama mère Khoudia Thiam moom tamit du gis at boppam ci situation boobu noonu?
Fañ ko def.
Mère bi dafa bëri stratégie de boy.
Dafa nuroo. Yow nga yore kër gu ne yàmbalang. Moom mu sëy ñaata at nekk ci fu xat-xat-xat lee.
Fan ñeenti fan laay am fii wala am foofu ñeenti fan, ñetti fan wala ñaari fan, ñaari fan. Lu la ci gënal Caam moo waxtaane kook moom ñu doxale ko noonu. Bu ma ñëwee fii ba samay fan mat, ma dem foofa ba ay fanam mat ma dellu si. Soxna nga, soxna la. Am nga fi fanweeri at ak naam ak téeméeri at ak nangam, moom mi am 2 jours soxna ngeen rek. Ba ay xayri ga dikkee nga nekk soxna. Droit bi nga am ci man, moom droit boobu la am ci man. Ma ni woon naa ci waxtaan ak yow Caam.
Dégg nga ndokk ba nga xamee ne man ak moom mënuñoo bokk kër, ndax bu ma amee ay soldaar it mat naa li ma doon man. Man maay commandant bi parce que maa leen jur, du dëgg. Comme xam nga ne nag mënuñoo bokk kër, alhamdulilahi rabbi alamin, ku sañuta bañ ku ne sañ a nangu. Waaye dama la bëgg a xamal ne man jabar aawa ñaareel ñetteel ñeenteel juróom juróom benn juróom ñaar juróom ñett, loolu sama yoon nekk si. Xam nga lu ma concerné sama bopp moo ma concerné man. Ay lonto bi nag yow yaa yor sa jagal guy, yaay góor, seetal noo ko sentir rek nga gérer ko noonu. Maa ngi egg si biir.
Ay c'est que man li ma gën a neex ci mère bi mooy mère bi dafa am fulla quoi. Mère bi dafa nekk sax naan mi ngi weranteeg Sanex.
You know what I'm saying? Du fa nekk naan mi ngi waranteeg Ndiaga Thiam quoi. Moom ne ñëw wax fu laam pare na ci, dem na yoonam quoi.
Gis nga li may wax? Man levé wu ma séquence bi, levé wu ma séance bi, yeeweegu ma la nga jóg dem.
Waaw, yow kii considéré tu la nag sa waa ji, il faut nga xam loolu, kii ragalatul are depuis des années mi ngi, you know what I'm saying, mi ngi jéem a soumis ci yow quoi, mais yow moom amoo kóllëre, père.
Ko déglu ba pare yaay. Njaga Caam, fan nga gisee ñeeño buy dem di neexali jabaram? Yaay, yóbbul or, du bàgg, du collier, du jaaro nopp, du dara.
Yow ba nga juddoo nga xam or, looy doyati or?
Yaay nag.
Yow da nga saf sàppax ngalam, yow da nga saf sàppax ngalam, looy doyati or? Mu may la am nga, mu ñàkk laa may am nga, bul lijjanti loolu. Maam Koddu, sëyoo ndax alal, sëyoo ndax matériel. Dafa am mission booy dox nag.
Avatar Fire and Ash has captivated audiences and is the number one
Barke Rasulullah, sa yaay ji boo ko toppee fi nga jëm, fi nga jëm na neex.
Sama waaw ngay sëye te sama waaw ngaañ du ci am. Toppal li ma la waxoon te nag del fàttaliku nag maam Koddu, kenn seede wuñu woon gannaaw Yàlla max yow rek ci biir néeg. Yow jëfee rek ndigal nga xool ndax gaañ da ciy am, du am gaañ. Sëy rek nag ba seey.
Yàlla borom.
Ci la lay duggati nii noonu. Papa Seck bëgg nga woote. Papa Seck nag mag nga, dootoo xale. Yaay yaay rek man bala maa dee yaay booy du nekk mag.
Yaa xam nga ne faaw ma wala yoo xam ne ma la war a jaaxle na.
Ay booy mel ni nu mu tuddati waaye.
Chacha.
Mel ni sama waa ji Ndiawar Diagne.
Gis nga nag ci Chacha mii la ñuy Te dajale waat ñu du jafe.
Ne nii rek
Bugguma jikko ji nga yor. Gis nga jigéen bu xaree ba dugg ci yow, guerre ba dugg ci yow, ñépp ni sëy bi du dem, da nga ciy def noppil ma, da nga ciy def sa kéemtulaay kàttan. Bu ko def lu ko naqari, bu ko ko wax.
Waaye yaay, du yooyu nag, defuma ko dara. Waa boo ma déglu noo xamee man lu may def sax xam moo ko defoon.
Lan ngay tokkoon ba Da nga sikk.
Waaye léegi nag may déglu. Yaay, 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 lii ma lay wax ni moo gën a pire sax ngay def nii, moo xeexoon ak moom. Yaay, xam nga
Moo gën a pire lool. Day ñaan baat.
Xanaa li ma bëgg a wax lii looloo ko tane. Yaay, xam nga sax lu mu def te lii xam nga kañ la ma ko commencé wax depuis balaa xew bi, mais damaa xam bu ma ko waxee yàq xew bi, ma ne garaawul, ma yaakaar su fa jógee da ciy pare. Yaay, ma ñëw Sasa continuer nekk ci loolu. Xam nga lu mu ma il faut ma takk ñaareel.
Ñaareel? Papa Seck, loo ko tontu?
Yaay, xam nga man lu ma ko toon leen loolu damaa bañ, man ma ko déedéet, lu ma ko def.
Xool, waxi ñaareel ci biir kër gi, delloo ko fa nga ko jëlee woon.
Waaw, man Chimère, j'en suis sûr que ba fu ñuy mujj muy takk deuxième femme sax, Oumy Mbaye moom lay takk quoi, man loolu j'en suis sûr.
Ah, Asa ça va nga xëyati doo lees si yow léegi yow sama diggante ak yow foo mu bëgg a yóbbu. Man de maxu man ba pare da nga nekk à l'aise. Ah, pele xew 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 mu rëy, ñëpp toog, ñi nga xam ñoo xam ñëpp toog.
Sincèrement néeg bi dafa
Yow man daa maxu yow nan nga mën a bàyyi maam Joor toog nga jug dem ci xew mi net da akalaa jaba jama ba ne mbàpp tëdd.
Sincèrement, c'est du manque de respect.
Yow da nga nekkoon foofu. Ba dem ci xew jàmbur di kot, yow da nga fa newoon.
Sincèrement, c'est du manque de respect.
Waaye yow fu Sénégal nga wax de, Sénégal gi lii loo bëgg a yëg bu yeboo ko taal sa téléphone man ni ma nit ñi di buuxee noonu laa buuxee.
Dugal nañ ko ci internet.
Gars yi ni ñuy buuxee noonu laa buuxee ba dal si. Ba pare nag nga mel ne daal yow dara xawut ci yow. Te man sama li may jaaxal yow ban inspiration nga am boo xamante ni rek ba war a mën a dem ni ñokket jóg dem ci jay ba yow bi nga tëddee noonu dina law la yow maa yow lu la war a yëkkati nga ni Jabari jàmbur tëdd ba yow bi nga nelaw la xalaat.
Sincèrement, nit bi dafa doon nelaw. Sincèrement, nit bi dafa
Am li ngay wax ni yëpp, kan moo la ko nettali?
Doo takk ñaareel tey.
Waaye yow ni nga May ñu jàmm waay.
Doo ko takk suba tànk maa ngi nooyi. Chacha nag yëfi xale lay def ndax dafa jaaxle. Xam nga ni jigéen bu sëyee yàggul mu dem ban la takkal ñaareel, jaaxle na te xamul fu mu jëm. Doo ko topp ci jaaxlem nag, yow yaa koy dimbali parce que yaa ko tane.
Man topp moo ko ci moom ñëw na naa ma xam nga waaw xalaat naa ne affaire bi man la te dootul mën a dañ te yow gis naa da nga war a am njaboot, da nga kii waaw il faut nga takk ñaareel. Yaa xam man damaa mën a jaaxal Sasa naa ko waa dinaa takk ñaareel.
Papa Seck, bu doon yow la, bu Chacha bu mu daloon la, bu Chacha demee wuti jëkkër dina la neex ah.
Man yaa xalaatuma loolu, man topp ma kenn, man Sasa rek laay topp yaay, man topp ma kenn. Man Sasa rek laay topp, yow xam nga loolu sax.
Sasa rek laay topp. Papa Seck, da ngaa foog ni li nga def keroog yëguma ko.
Lan?
Man maa sonn ci wax ci ak bañ a coow ak yow mu di ñu dégg. La nga def ca réception ba, da ngaa foog ni yëguma ko. Yaa Umu Mbay dinaa ko rek léegi yow de. Damaa bañ ñu dégg.
Waaw léegi Gars, ñu jéem avancé
Moo tax ma ne ca bat.
Man xam naa ko def lii de ya.
Ñu jéem avancé séquence bi tuuti fii.
Ah, kenn newu fa. Da ko am maam jooju. Ma ko lii laa la conseillé.
Non, c'est que ni nga fi moom ay problème moom ci boppam moo bëri quoi, sincèrement dafa bëri ay problème.
Dañoo ko jàngal place de. Fee laa lay wax, feeyal feey. Fekkee ko ne mën nga ko yow boo feeyee nii da ngay folate ci kaw. Foog ba pare nga lab lab. Lab nga lab boo xamante ni nag pour wax la dëgg doo ca gaaw a génn de. Lab gii nga lab nii doo ci gaaw a génn. Lu tax defoo jikkoy jasit? Jasit fii lay lekkee, xala fii lay dóor gaa ni nu mu yanu li mu yanu waaf tëdd. Ah bon? Voilà, defal li war ci man, aca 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 dóor ma.
Daam.
Waaw.
Pourtant man yow laa toogoon fii di la xaar pour nga may ma solution.
Solution, solution. Yow kenn laa mën a wutal solution. Yow li am ci solution
Sincèrement moom guddi yi moom su ànd moom yow kenn mun
kenn mun la yow jéemoo dara dara. Yow.
Sincèrement guddi yi moom maa digga kenn mun laa dimbali.
You to savour together.
Thanks, Tom. Hey, are English muffins from England?
Heavens, no.
Jéem a déglu.
Sax lan la?
Sama yaay xool. Wax dëgg Yàlla, bi ma sëy sëy ba tey jooyu ma yaay ndax yow.
Maa la jur.
Jàpp nga ma comme sa doom bi nga jur. Mën naa sax wax man nga gën a fonk ka Paco, mais sama xol neexul.
Nga ne tuuti lu war a naqari sa xol rafet.
Paco daf ma bett.
Wallaay li amoon dootul amati. Réglé naa ko de.
Waaw, mais sincèrement nag, sincèrement ñu ci bëri si yéen soo leen xool moo gën a sonn ci biir série bi, moo ci gën a souffrir. Maanaam série bi dëgg la bëri na ay nit yu ci am déception, mais moom li mu ci dund mun naa ne amul kenn ko dund ci série bi. Booy kii depuis première saison ba léegi mi ngi dund ay problème bro. Te li muy dund nii man je j'en suis sûr que ni ñu ci bëri buñ ko dundoon xaru nañ bu yàgg sax, bu yàgg yàgg la ñuy xaru. Mais nag su fekkente ne dafa am ku ñuy blâmer moom mun naa ne ñaari waajuram la ñuy blâmer rek, man ñoom ñaar ñoo ko yóbbee lii yëpp. Film yi su fekkoonte ni depuis le début am nañ ko waaji kon situation bi lépp lii lépp du am. Mais ñu fi indi affaire de xeex rek, affaire de casse, mi ngi nii tey moom mooy dund conséquences yi bro.
Loolu.
Sincèrement moo gën a sonn ci série bi.
Dama yaakaaroon ni sama àdduna Paco du ma mus a gis di xool beneen jigéen, surtout di ko def sama kanam, rawatina nag mu koy def si koo xamante ne moom xam na sama diggante ak ko. Paco daf ma bett, yaakaareewu ma ko woon loolu noonu. Paco dafa changé, Paco bii du Paco bi ma xam.
Yëg naa lépp li xew ci réception ba dootul amati, te loolu Papa Seck yabu ma, te li ma ko wax dégg na ko, te bu faqastaloo ba mu amat dootul nekk yaak moom, man ak moom la, te Papa Seck yabu ma ñaari yoon.
Kii moom sincèrement moom liggéey bi il va yam.
O wona almami. C'est toi, c'est toi. Oɗo wona almami. A suuɗoto, ah, a suuɗoto parce que tu as c'est ce que tu as fait. Maintenant tu te caches de moi. C'est dans l'immeuble là que tu habites maintenant, à cause de moi. An ka le puyɗo.
Père Bokar, man daa Kaaw Bokar foftin hoorema noppalul sa énergie bi denc ko, jaru ngay sol ay dàllu sapeur naan nang fi ñëw. Xam naa li la andi te xool, le coup est déjà parti, mënutu leen ci dara, keneen mënu ci leneen, point.
An a wona halpular. Un halpular, il fait pas ça. Toi, tu n'as pas de vergogne. C'est toi qui as fait le lac là au petit tambour comme ça. Je te jure, la première fois, hein, la balle n'a pas retenu. Mais cette fois-ci, c'est déjà fait exprès, tu vas mourir deux fois.
Mais Père, yow Père, man ragaluma la, min mi hulaani ma, min mi hula, mais a walata kam affaire min ma gasi aɗan ko no an pistolet ma on ɗo ƴewdu ko mbaɗɗa goɗɗum gadda ci clair du man.
An a wona halpular, hakkunde ma la wona halpular. Et toi, on t'a échangé à la maternité. D'ailleurs, tu n'es même pas né à la maternité, tu es né à dispensaire. Toi là. Mais je te jure, si tu n'enlèves pas ça, tu verras avec moi.
Dindiwuma dara, li may def def naa ko ba pare, te bu ma sono xam nga lan la, Père, yéen a jël seen doom ngeen may ko ku leen neex, kon donc assumer leen ay responsabilités, lu ci xew yéen la.
On va assumer.
Mais sincèrement nag, ci côté bii tamit man dama ci ànd ak moom. Ah, sincèrement, li mu wax léegi nii moom laay ñëwaat rek confirmer ne ñoom ñoo ko yóbbee li muy dund yëpp. Sincèrement, li seen doom bu jigéen di dund yëpp, ñoom ñoo ko yóbbee quoi. Depuis le début la li waruloon am. Film yi kii jóge France ñëw Sénégal nax leen, ngeen ñëw jàppee ko nit ku am xaalis, you know seen, parce que yéen ngeen gëmul seen bopp quoi. Sénégal, c'est ça le problème. Ñu ci bëri seen da ngeen di jël seen doom yi jigéen rek tay la noonu quoi, ndax xaalisu àdduna. Waaw, léegi ay mi ngi nii ñu jóge foofu noonu, propre yaay am mi ko jur jël ko yóbbu ko ci sëriñ. Ah de man xaw ma loolu an la mën a nekkee, men sa propre yaay mi la jur, ëmb la 9 weer di la liggéey. Non, man moom man damaa mujjee waaru sax sincèrement quoi. Sacha moo gën a sonn ci série bi, bro.
On va assumer. Tu sais, le problème, c'est quoi? Tu vas venir avec moi. Eh, écoute-moi. Tu vas venir avec moi. Tu entres dans cette voiture-là. Et on va aller. Ton marabout, il va enlever ça.
Père Bokar, boo damay takk ba ma dëgër nga dugal ci oto bi.
Je vais te taquer.
Bouge ma centimètre.
Tu vas bouger.
Waaw, doo ma bàyyi.
Je dis, tu vas bouger.
Doo ma bàyyi.
Et c'est moi qui fais ça.
Waaw, man yow laa koy dem nga am.
Maintenant, c'est ton oncle que tu frappes.
Waaw, ban oncle?
Tu frappes ton oncle.
Eh, xoolatuma ci dara. Man yow séqatuñu leen te boo ma rombee ci mbedd bi nga may téye.
Ana féeti.
Waaye doo ma dimbale.
A féeti, je te jure. Ton marabout, il aura l'argent en retour. Toi aussi, tu auras l'argent en retour. Vous faites les foufous.
Waaw, léegi sûrement ba fu ñuy mujjee rek, ñoom seen biir dañuy mujjee di liggéeyante quoi. Sûrement fa fu ñuy mujjee, ñoom alpulaar yi dañuy mujjee di liggéeyante seen biir. Xam naa sûrement foofu lay mujjee rek.
Et on verra ça.
Ah boy, crazy man. Ala ñu avancé lii.
Loolu mu takk moo ko gën.
Tànka maa ngi nooyi, su sama bakken bi waddul, sama ruugi rotul, ñaareel du dugg ci kër gi di la fekk. Jabar du dugg ci kër gi may dund. Su ma dee nag lay xew sama ginnaaw lay xew, waaye tànk maa ngi nooyi, tegal loolu ci suuf. Gis nga lii la daal nattu la, te dinaa la ci gunge, dinaa ci ànd ak yow. Lu loxo def loxo mën na koo dindi. Gis nga ngor gii nga am ba xare ba dugg ci sëy bii, ngor googu la lay delloo ba toog muñal la ba nattu bi la dal jeex.
Dafa war a am njaboot, waruma ko xañ lool. Te yow mii bëgg nga dégg maam.
Waaw, yow dëgg la, loolu lépp dëgg la, mais fii àdduna bi ñuy dund am lenn lu amul solution man. Fu ñuy mujjee am na ku ko mën a dindi. Amul lu ñu mën a def doomu aadama mystiquement te nit mënu ko dindi, loolu amul ci àdduna. Lépp lu ñu def doomu aadama ak lu mu yéeme yéeme mën nañ ko dindi, am na ku ko mën a dindi. Waaw, sûrement nag xëy na situation bi daf ko xaw a dépassé tuuti quoi, yéen ma gën a xam. Te bii mooy, you know what I'm saying, bi mooy deuxième fois muy dugg ci biir néegu sëy. Waaw, mi noonu jéem avant séance bi, man j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee am na ku ko mën a dindi. Man loolu j'en suis sûr man.
Naroon naa fi ñëw bu yàgg, waaye xaw ma nu ma fi ñëwee. Waaw, jéem naa essayer stratégie bu ne, mais xaw ma nu may def. Sama papa daal moo mujj wax ak man, si laa gën a dalee sax, ma ni kon xaaral ma ñëw fi. Mais maa ngi tuub tey jégalu ci li ma la jot a def. Bëgguma ko fàttali ko sax, dafa may jox bopp bi metti ndax jëf ju ñaaw bi nga xam ni def naa ko. Chaque jour Londres daf may travailler ba nga xam ni saa yu may jël sama téléphone bëgg la woo duma ko mën ndax am kersa. Waaye maam, umpale wu ma ne xam naa ni nga mel ci man, xam naa sax ni nga mel ci sët yëpp, waaye rawatina ci man mii, ni nga ma bëggee, ni nga ma fonkee, ñëpp xam ko. Man de waruma loon def lii, waaye nag nit moo matul, waaye baal ma àq maam.
Alkaali, man xajuma ci yéen, Yàlla xam na ne xajuma ci yéen. Bu ngeen dalee sama kaw tasaaroo, bu ma dalee seen kaw kenn waxatu ko.
C'est que yow ngi ñëw ànd nga koy, da nga koy jéem a baalu, mais yow defoo ko dara. Ñun ñëpp xam nañ ni que yéen da ngeen a am ma boo xamante ne dafa raciste, loolu mooy problème am, mais yéen defu leen ko tous. You feel me? C'est que moom dafa ñëw taxaw ne par la force yi nu ngeen am bonheur quoi, bëgg fee une affaire de ay xeet ak ay tëgg ak yu kenn xamul. Sincèrement, li nga ko wax noonu, loolu lépp c'est la vérité, mais c'est que lii mooy problème bi Sénégal. Sénégal da ngay gis sax ay waajur yoo xamante ne ñu ci bëri si ñoom dañuy jël seen doom yi tënk leen, xoj leen. You feel me? Lu ci bëri di leen gëm loolu, naan leen ay waajur xeer la, xaw ma doom nen la, ba loolu moo gën a wala à chaque fois mun naa ni sax dañuy abuser seen njaboot quoi. You feel me? Seen ay doom mënuñu décider lenn pour seen bopp. You feel me? Ñu ci bëri si ñoom dañuy dem sax ba seen ay doom sax amuñu droit sax dund vie bu privée.
Yow lépp looy def sa àdduna, lépp loo war a réaliser, sa yaay da nga ko war a wax, sa papa da nga ko war a wax. You feel me? Soo ko defee nëbb leen ko, dañ lay critiquer naan ay ñoo xeeb ak dugg na fii génn fii, alors que nit ki tamit dafa am vie boppam. Il faut respecter le choix des autres. Man moom je suis pas d'accord avec Père Ndiaga Thiam quoi. Père bi li ay njabootu yëpp moo leen ko yóbbee.
Moytu leen di tàngal sama xol bi. Bu ma leen jéggalee te martaaba bi jéggalu leen it, da leen di topp.
Lan mooy martaba? Ah mais yow, c'est que yow Père Ndiaga Thiam, yow xam ne yow nag da ngay xaw a exagérer quoi, mu naan martaba bi jéggul leen. Mais fii yoonu martaba nekku fi fii. C'est que lii mooy seen problème quoi. Yéen da ngeen di doon kilifa boo xamante ne du ngeen gis seen benn erreur, mais du ngeen gis seen benn défaut. Mais il faut que ngeen respecter nit ñi, il faut que ngeen respecter nit ñi seen ay choix. Mais chaque fois yow say propre choix rek chaque fois mooy nekk ci kaw quoi. Man j'arrive pas à comprendre mu naan ay martaba, martaba wu lan? Waaye yow kii sa sët la, mais tamit sa nawal la de père, sincèrement mais.
Maa yor seeni ndey, yor seeni baay, yor leen ba ngeen màgg ba dara ñëw ngeen mën a yor seen bopp. Te ba léegi sama loxo jógul ci yéen. Te li may naqari yëpp, bu ma ko sa ndey deful, sa baay def ma ko, nga ñëw def ma ko yow. Ak ni ma la fonke, nga toog ca sama mbaar mee xas ma.
Ay maam, bul wax loolu, bul fàttali loolu.
Loolu danga maa xas. Lu tax nga xas ma? Faam jigéen, yow xamagoo luy amour, xamoo luy bëggante, gone nga, am leen respect. Mbaar mee nga toog xas ma.
C'est que mi ngi nii, lii mooy problème bi quoi. Ay xale ngeen, amu leen droit bëggante. Léegi xale yi ñoom amuñu droit bëggante, amuñu droit choisir, mais yéen mag yi am ngeen droit bëggante. Ñun ñëpp gis nañ ni yow yaa ngi nii dem tànn xale bu ndaw indi ko teg ko sa kaw première femme bi la sëy 40 ans de mariage. Ah léegi mu bëgg nit bi mooy première fois muy dugg ci néegu sëy, mësul am jabar, mësul am doom, nga ñëw ne yow da nga koy forcer wañ loxoom quoi. Sincèrement yéen Sénégal, vous êtes un peu égoïste quoi, mais.
Moo yoroon sa ndey.
Yéen waajur yi sax laay wax.
Ca laa fexe ba ñu takk ko. Yoroon ci sa baay ba mu mënal boppam akus tuut.
Waaw léegi ma jéem a avancer bi Am père bi dafa xaw a égoïste quoi tuuti quoi.
Te ba léegi sama loxo jógu fa.
Bi nga ñëwee kër.
Pour la première fois Fatim Thiam jël décision ma fas yéene ranger si ginnaawam, ne ma dafa bëgg ñu may alkaali mu ndaw Nogay Sall sa mos.
Ban Nogay? Sama Nogay.
Dafa mënul nekk wala.
Mu xujj yaa ngi xalaat.
Waaw.
Bés ba ma waxee ni ma xujj.
Waaw.
Maxu bu ndaw.
Waaw.
Dama koy may jeena ba taal la nga ma waxoon ni ma bul ci dugg, lii day tas mbokk, day def lii, day def lii, te effectivement gis nga conséquences yi.
Mais du benn de.
Ah mais l'histoire va se répéter nag.
Déedéet sooy bi yoon gaynde gi góor gi moo jógee taaleen bëgg a dugg saa leen de, coow du am de. Te bul fàtte ne Nogay rax na deretu ñeeño, bu dee sama nijaay la da ciy ànd.
Après waxtaan naa ci ak Daba Thiam.
Waaw.
Mais j'ai été un peu surpris.
Waaye yéen tamit fàtte fàttelu bi lan la fàtte xaju fi. Mais barki dee moo Njaay alkaali bi mu ne day takk Juma Caam, ndeyam lan la wax? Ndeyam taxawul ni wàcc du takk Juma Caam. Et alors pourquoi tey ñu mën a jël seen sang di ko porté ci ki nga xam moom mooy Nogoy?
Léegi c'est que ñoom seen problème mooy mère Fatim Thiam. Ñun ñëpp xam nañu mère Fatim Thiam moom moo créé sax lii nii, genre anomalie bu ndaw bi am nii entre diggante yaay ak doom ji. You feel me? Te loolu ci début bi la commencé quoi, début bi la commencé. Jour bi nu mu tuddati, premier mariage bu maxu bi, premier mariage bu maxu bi ak Dieynaba Tall bi, foofu la coow lépp commencé. Lii yëpp mère Fatim Thiam la. Ngeen di gis nii, sûrement elle ne sera pas d'accord ci mariage boobu.
Pour lan loolu alkaali? Man boo ma xoolee ba ma ne ma bëgguma la, ma wala ba ma Yàlla di sàkk taxoo.
Sûrement elle sera pas
Alkaali, àdduna du neex a neex a neex a neex ba sama doom man Daba Caam dem sëy ji ki nga xamante moom mooy kër Fatim Thiam, loolu xalaatuma ko ci àdduna.
Mi ngi noonu, c'est que mère Fatim Thiam mooy problème am.
Dafa bañ mariage bi. Nee na ma ñeet loolu moom tekk si suuf. Du am lii ak lii ak lii ak lii.
Daba Thiam moo bañ.
Waaw.
Alkaali takk Nogay.
Waaw.
Tëddal nga nelaw.
Waaw, mais situation boobu noonu moom mën nañ ko régler easily quoi. Situation genre firange rek entre ñaari jigéen. Ñun ñëpp xam nañ sama gars yi, jigéen ak jigéen saa bu ñu amee coow, bu ñu jàppantee, ku ci nekk day jéem a wujjanteeg sa morom. Waaw, sûrement seen jiite ngaas bu ñu amoon ñoom ñaar, moom ak mère Fatim Thiam, sûrement loolu la jàpp ba léegi quoi.
Kee Daba Thiam rek moo bañ. Loolu moom sëy bi taxaw na.
Mbaar mee nga toog xas ma ci sa information moo la yóbbu Angleterre. Waaw, jaruma ne xujj na maa ni woon sa baay bu mu la ko wax mukk, waaye danaa la ko wax ndax gone bu yaruwul dégg lu suti noppam.
Ba nga ca ñëwee nekk gone, ma ni sa baay kii mooy sa taaw te bëgg na fi anglais, yëkkatee ay millions jox ko mook sa ndey ni leen yóbbu leen ko. Lebalu ma la ko de, dama la koo may.
Ah, kon moom depuis tout ce temps kon papa mi ngi doon jéem a gëmloo nit ñi naan ay sama xaalis nga demee tukkee di gën a fii génn na fii. Daal man tamit man sama père Makhoudia moom jaaxal na ma quoi. Mais moom lu ci bëri ci biir këram dafay jéem a jaay benn responsabilité boo xamante ne te moom dox ko waxee ko xool ci biir këram. Man je me demande moom la lay liggéey quoi. Mais nit koo xamante ni yow sa dund li nga am lépp ci ay doomu aadama lu jóge yow sa kër mun naa ne tabaxaloo ko sa bopp. Ifeel mi sa soxna mun naa ne ñaanaloo ko sa bopp, yow du yaa yëkkati sa dërëm dem ñu may la jabar. Ba ci say doom tey jii situation bu ñu nekk nii du yow sa dërëm ci dem après luñ ne nii rek ngay jaay kilifteef quoi.
Ndax ñeme naa ci yéen ay millions.
Daal man sama père Makhoudia jaaxal na
Nga taxaw di ma xas tey, bu subaa sa yaay wor ma, gannaaw suba sa papa moom complexe bi ku ñu saaga moom moo tax mu saaga ñu. Ana ki taxoon nga di ma tuutal? Ana mu, ana femme bi?
Ah waaw, kooku moom jarul dara, kooku moom man moom rëccu naa lu bëree bëri, man dama ko mujj sax bàyyi.
Mais stop, da ngay paccal forox laa wax, maa ngi way wax moo la ba. Mais Noppil cadrel, ñoom noonu la ñu mel.
Loolu.
Yow xam nga ni alkaali, yow man mii ba may nekk jeune yi fi géer ak géwël ak yooyu gi faale wu ma ko. Géer ñi ñoo ma def nii ma mel, fu ma dugg ñu ni ma ñeeño bi, fu ma dugg ñu saaga ma, ma jël sama drapeau téye.
Ay, sincèrement mi ngi noonu, c'est ça le problème. Ñu ci bëri Sénégal sooy xool seen xol yi dafa mujjee yàqu quoi. Film yi, c'est que ñun nag Sénégal ñun dañoo mën a tuutal nit quoi. Sénégal dafa mën a wax wax ñaaw bro. You feel me? Sénégalais taf taf mu wax la ni nga juddoo, taf taf mu wax la fan nga bokk, kuy sa ndey, kuy sa baay, dugg na fii ñoo la gën. Lii rek mooy problème bi quoi. Ñu ci bëri sooy xool sa Sénégal du kañoo dañoo soxor de, mais dafa am expérience yu négatif yu ñu dund. Sincèrement quoi, dafa am expérience yu négatif yu bari bari yu ñu dund tey jii moo leen def li ñu doon tey. Waaw.
Ñoo yàq sama xol.
Mun naa ni je suis d'accord ak benn côté quoi.
Noonu la ñu mel. Géer rek ngay dégg ñu naan sama géwël bi, sama ñeeño bi, sama naar bi, sama pulu fuuta bi, sama bambara bi, sama tubaab bi, mel ni ñoom ñoo moom ñëpp.
Te li ci gën a reetaanlu mooy tey jii Sénégal xeet boo dugg, ethnie boo dugg, ñoom seen bopp am nañ fay géwël, am nañ ay tëgg. Ji boo duggee ci biir alpulaar yi, ah su ma juumul ñi nga xamante ni seen nu ñu sant sax ama cubaloo xaw ma sant cubaloo, su ma juumul ñoom ce sont des alpulaar, mais ñoom boo duggee ci xeetu alpulaar ñoom ñooy géwëlu alpulaar yi. Mais ñun Sénégal dañoo foog ni képp kuy alpulaar rek ñoom ay buur la ñuy doon, esprit boobu la ñu yor. Alpulaar yi seen bopp, ñoom seen bopp boo duggee seen biir ethnie dafa am ñoo xamante ne dañ leen a xeeb ñoom. Ñoom seen biir ethnie seen bopp dafa am ay géwël, dafa am ay tëgg ak yooyu. Ethnie boo dugg am na fa Sénégal. Mais kon loolu ça veut dire que ni kon loolu yow mënoo ko fi jëlee, mënoo fi jëlee ay ñoom tëgg ak ñoom géwël, mënoo ko fi jëlee. Sa biir propre ethnie dafa am ay géwël.
Mel ni ñoo gën ñëpp, mel ni Yàlla dafa jël àddina yemale ko ci géer ñi. Xam leen seen bopp, noonu la ñu mel. Dafa ànd ak yow ba ci digg ba ñu génn ko ca xel mi, du ànd ak yow ndax ñeeño nga. Ku wàcc sa ànd ànd boo toog ñu këdd la, dañ laa këdd. Maa ngi yow ay wax, waxal akus.
Waaw, mais c'est que Sénégal lii mooy problème bi, ah lii mooy problème bi. Ñu ci bëri si ñoom tey jii boo demee ba ñu gëm affaire yi parce que société sénégalaise yi moo leen ci poussé. Yeah. Sincèrement man ci biir loolu laa gëm quoi, société bi moo leen ci poussé quoi, dañuy dem ba dañuy mujjee soxor.
Ni Maxu Jëmu Ndaw ëmbal na Maam Joor. Yëngu ko? Dama ne est-ce que yëngu ko?
Fu ma koy yëgee? Loolu kañ la?
Am na de. Umu Xayri ñëw na kër gi, lu ne wax na ko, mere na ma si, nee na ma sax moom àllaaxira sax bu moytul buñ fa tase. Daf ko génn woon kër gi. Man maa dem jëliwaat Maam Joor, seet ko ba gis ko, ma indiwaat ko ci biir kër gi. Kon nag mariage yi nañ ci gaaw muy taxaw.
Nag booy ma bett na ma, bettu ma.
Ah, tu dis que bettu la, pourquoi bettu la?
Waaye man chimie de damaa mës a gëm sa xaritoo entre góor ak jigéen, man dama ko mës a gëm. Feel me? Man chimie mësuma gëm xaritoo, amitié entre góor ak jigéen, ça n'existe pas. Chaque jour ma wax ko, chaque jour ma wax ko, suñu borom daa am lu tax mu bind góor, am lu tax mu bind jigéen. Suñu borom daf ñoo bind pour ñuy reproduire.
Kon góor ak jigéen mënuñoo nekk ay xarit. Góor ak jigéen mënuñoo nekk ay xarit. Xëy na nag ñoom jigéen ñi mën nañ ko bañ a xam, mais ñu ci bëri ci góor ñi, chaque fois bu ñu xaritoo ak yow, xaritoo yu dëgër yooyu, début bi seen intention du woon xaritoo, mais c'est que yow yaa leen ubbil opportunité sa bopp pour ñu mën a pour lu ñu bëggoon ñu am ko. Mais 99% des hommes yu ngeen gis ñu xaritoog jigéen, maa leen ko wax man Choumi, ce n'était pas leur intention au début. Sincèrement quoi, musul doon seen intention début bi, leneen moo nekkoon seen xel, mais dañoo dem ba ci biir xale bu jigéen bi dugal leen friend zone. Sûrement ñu xam ne là y a plus de choix, mais góor ak jigéen mënuñu doon ay xarit, loolu c'est impossible.
Parce que gis naa Maxu ci kër gi, te ba ma gisee it avisé naa, nee naa Umu Xayri ñaari xale yi maye leen leen lii diraam si ñag ba la jëm.
En plus les cousins sont faits pour les cousines.
Kon yow yëg nga yoon li affaire bi yëpp.
Baax te alerté naa.
Mais lan moo tax yow prévenir uma rooma yow?
Mais bu ma wax ak Umu Xayri mooy wax naa ak yow.
Mais ma
Waaw, ñu avancé lii. Les cousins sont faits pour les cousines.
Mais tey jaabante naa ba sonn am.
Waaw, waaye fayoo nag. Bul fàtte naa la fayal kañ yow kañ jaabanteel.
Ah, la sama lekk du ci génn. Yow tey jii bu boo ñàkkoon fulla sa xaalis bi doo ci jotaat. Waaye li nga ci defay fulla nag, or bii nga ci jënd denc la. Denc ko, ëllëg mën naa jur leneen.
Sincèrement tey moom yéen laa àndal quoi. Tey moom sincèrement yéen laa àndal. Il faut que ngeen am fulla, jéem a génn mentalité dof yi seen bopp yi. Yow ngeen dem pour jéem a dem ci xew kële jël di defante, yëkkati 30 millions dugal ko seen biir famille, ngeen naan ngeen koy delloo. Réew mu mel ni Sénégal nga xamante ne ñu ci bëri dañu nekk ci ay difficultés à chaque fois financièrement, mais ngeen jël xaalis bi toll noonu 30 millions 40 millions xëpp ku ci benn xew juste rek ku ci nekk pour ji jéem a defante ak sa morom. Hey, sincèrement je suis pas d'accord ci loolu.
Waaye waroon nañoo jaar nag ca ajaaloo nga jëndal ma sa ñaari takk.
Nañ fa dem après na la livré woo ko après mu livré la. Waaye gis nga sama bàjjen loolu de la ñu.
Maaleykum salaam.
Belle sœur Ami, ça va?
Chacha.
Yaa ngi jàmm.
Jeeg bu baax.
Loo jeggee nii?
Suñu jeeg bi.
Merci.
Ah, bi bi moom rang naa si moom.
Indi ma fóotal.
Man de mbiru fóot duma ci wax man.
Bassine.
Naam.
Yow yaa moom enveloppe bi.
Waaye fu ma fi bett ak seg ma.
Kaay. Ah, ma lekk bandi.
Waaye.
Waaw, mu dem seddoo bi mën a bëri génne gaaw.
C'est Je pense pas que c'est.
Lii la la yow. Waaye dafa bëri zéro yi daa bëri de. Lekk bandi.
Moom des na ne.
Waaw. Waaw, yooyu tamit nag.
Waaw, liñ may sànni nag ami.
Criminalité. Cyber.
Mais cyber café la wala cyber criminalité?
Yow cyber Yow yaa
maa gis.
Ah ok, sûrement xulóowam bi nga xamante ne mi ngi ko doon am ak kooku, waaye tige la xaw ma. Sûrement seen xuloo boobu ci TikTok bi, seen wax ñaaw ñu doon waxante, sûrement dañ leen convoqué quoi. Waaw, mais ñun ñëpp xam nañu lii moom c'est vraiment fréquent au Sénégal. Ah Sénégal ñu ci bëri ñuy dem kaso, ñu cyber di woo nii lañ leen di woo, dañuy nekk TikTok bi di saagante ndey affaire yooyu. Waaw, sûrement foofu la jógee quoi, sûrement digganteem ak Tické Laobé moom la quoi.
Waaw nag man Issa Ndiaye lan laa ko def nag ba may kii nag man xew mi def nag.
Sama ex papa xanaa nag du ma moo la porte plainte, kon maa ngi ci biir plainte. I
Man moom.
Kon ci live ba.
Ba live.
Live bi ma la tere woon.
TikTok bi.
Barki démb.
Ma yow yaa am tere woon live. Live bu yàgg bi.
Ay saaga ndey bu mujj bii nga def ak gan série.
Man kan laa sa wuy sama ndey Ami May damay. Wuy yaay Ami May bu ma wax lii nag dimbali ma ngir Yàlla ak Yonent bi bu ma wax ne man nag dañ maa wóolu ndax live bi. Wuy sama ndey sama àddina yàqu na tanta tanta wuy sama ndey tanta tanta.
Kenn defee nga de. Defee nga mën a.
Damay dem police.
C'est que yow sincèrement bu dee Yàlla dëgg la bëgg rek, yow ba nga waree dem police sax dafa yàgg quoi. Yow li nga fi détruit ci ay famille ci biir série bi nit mënul xam nu mu toll. Yow nit nga koo xamante ne da ngay senn rek, yow mënoo téye secret de sa làmmiñ nag ay dem. Naa ne situation bi xew, problème yi ñu dund ci biir famille bi yëpp sooy xool ci say loxo a jaar yow. Ifeel mi nit nga koo xamante ne mënoo téye secret. Li nga xamante ne moo gënoon xóot comme secret ci famille géwël yi yow yaa ko génne, mooy diggante mère Issa Ndiaye ak suñ père Fodé. Ñu koy foofu noonu bërki démb rek la Sacha ñëw dénk la secret ndeysaan, yaakaar la nga jël secret bi tasaare ko.
Mi ngi siiw fu ne, ñëpp xam nañ ni jëkkëram yu fa mi mënul yëg boppam guddi. Yow sincèrement bañ la waree woowu cyber sax dafa yàgg quoi.
Dégg.
Yow bañ la waree woo sax dafa yàgg.
Dégg, yàqu naa. Wuy sama nday, yàqu naa dégg. Yàqu naa yaxe dégg police. Convocation lan ma andi, convocation police.
Police. Loo def?
Balaa live bi ma doon live keroog teel ba def nii.
Yow kañ maa ngi police ñu la war a yóbbu cybercriminalité. Xamoon naa di nga ci am bés, dama laa dànkaafu ba sonn. Léegi nag mu ngi nii.
Ñun dañuy jaay doon diw ak saabu. Ñoom bu ñuy plainte am na ñu ni plainte bandi yi nekk ci digg dëkk bi di agressé nit ñi la ma tax woo ñu ne. Jaay ko saabu li seen yoon.
Pour yow li nga def du banditisme, nga nekk ci live bi ay milliers de personnes di la seetaan gañ ci nga ne fa di wax lu la neex.
Ah mais sincèrement ñu ci bëri si ñoom nag dañoo dem ba dañoo foog ne ñoom ñoom moom Sénégal quoi. Ñu ci bëri si ñoom te man li ma ci gën a metti mooy kenn si ñoom jaayee ci leen lu baax quoi. Kenn si ñoom jaayee ci lu baax, ay di xeesal la ñuy jaay ak you feel me, mais di xeesal rek déjà c'est même pas autorisé ay pays yu bëri. Ñu ci bëri si ñoom seen diw yi ñuy jaay sénégalais yi, sénégalais yi di xolli seen yaram yi, ñu ci bëri si ñoom ñoom ñoo koy defaral seen bopp, ñoo koy jàmbal seen bopp te yoruñu benn diplôme bu leen di certifié. Mais loolu c'est un crime. Normalement loolu dañ ko war a criminaliser booy. Et fii bitim réew fii sax soo duggee ci yenn boutique yi des fois, maanaam yenn boutique yi nga xamante ne fa ngay jëndee sa effet de toilette et tout, même soo fay gis ay diwu xeesal, niveau xeesal bi ma am niveau pourcentage bi dañ ko ciy bind wax ne warta dépasser lii ak lii parce que nguur da koy bañ. Nga jékki-jékki gis koo xamante ne dafa dem jënd ay xemeem, jël ay paanam def jaxase ay affaire chimique am rek jaxase, ñëw jël, you know, sénégalais yi dof yi ñëw jënd ko diw ko seen yaram yi 2 jours ñu xees. Mais man la saa waay bépp diw bu lay xeesal en 2 jours, xam nga ne loolu saa c'est des produits chimiques yu yées sax, yu yées a yées a yées. Man j'en suis sûr que ni d'ici 20 ans Sénégal jigéen ñu bëri ci cancer la ñuy dee, cancer de la peau. Léegi raar na nga gis sax jigéen bu ñuul Sénégal, jigéen bu ñuul ci boppam moo manqué quoi, ku ci xeesal yaa ngi leeral. Fii ak 15 ans, fii léegi 20 ans ñoom ñëpp ay cancer. Bul
Yow da nga doon jaay say saabu, lan moo la boole ci ay defante live?
May la du ma toog baasi nga xam ne foo géwal la di ma wax lu ko neex te du ma ko toon, man du ci man de, daggkat lii la, ay ñoom day anta, ay ñoom faramaare, ñoom ñooy dagg nit ñi di taf, waaye man bu doon man toog man ba tey tudduma turam, ba tey tudduma ko.
Waaw léegi ñu avancé.
Kuñ porte plainte?
Moom mi.
Jox ma numéro du gars ma envoyé ko xaalis. Jox ma numéro kan moo ko porté plainte.
C'est sérieux yow di nga Convoqué.
Va en prison.
Ah yéen génn ngeen dem ngeen indaaleel ma plainte ci sama kër, lan ngeen def ci àll bi?
Tante defuñu dara de, moom moo def. Da doon live, ma tere ko live ba sonn waaye du dégg. Tante ki lu mu tudd ma déglu.
Am na kan moo ma tere live.
Yow Ami Mbaye, yow vrai hypocrite nga quoi. Yow yaa ko doon digal naan ko ay génn nga tontu. Yow yaa ko doon digal loolu, yow yaa ko doon digal naan ko génneen nga tontu, c'est que gem bi gemu bandi la, you know what I'm saying, suñ lay ruux ngay jéem a dellu ginnaaw doo am dara. Yow yaa ko doon digal loolu.
Ma yow yaa ni ma naa tontu. Ndax nii boo
loolu
Loolu lii dem
damay waa tante moo ni ma gem bi boo ci nekkee gemu bandi la. Buñ la sampalee sampal leen.
Yeah, sincèrement yow yaa ko ruux quoi, mais ñun ñëpp xam nañ ni même sax moom, même sax bu fekkoon ne Ami Mbaye waxuloo loolu, yow loolu nga bëggoon a def. Ñun ñëpp xam nañ loolu, yow sa làmmiñ nekkul sa poche.
Too bul tudd tur, loolu laa la wax, waaye doo dégg ci gis na tante cybercriminalité temps yi faaw ñu de. Ñi ñu mujj bañ leen jàppee
Léegi jéem a avancé lii, jéem a def lii, xool fii kañ si.
Yow yaa ne ci live bi nga ne ragaloo ragaloo ragaloo.
Waxuma loolu, dama ne ko su du woon procureur naa gën a insisté nii waaye waxuma.
Ay xam nga ñu def, da nga dem wuyu chef bi.
Wuyu juma.
Nga lekk ci jagaam tuuti, ça te permettra d'avoir un peu d'expérience, ça c'est.
Bu ma yéene jagaay parce que man yéene ma la loolu. Amadou, Amadou, yow tu es ma sœur.
Tu es ma sœur.
Ça c'est comment?
Utama avocat, yow am nga lijjanti boobu, suñu paree nooy lijjanti ñu lijjanti ko.
Sincèrement man yow ak Basine xaw ma kan moo ci tane, mais yow ak Basine xam moo ci tane, mais fu nu mujjee nii fu mujjee xëm ar ma xool fi.
Last minute deals at Dick's with up to 50% off hoodies, quarter zips, and more. Up to $40 off shoes.
Des gens da ngeen di jël lu leen neex jàmb ko jox ko nit yi.
Léegi imaginer rek, imaginer rek nga dem ñu tëj la.
Yow déjà da nga rëy laa fële doo fa toog da nga yow moom da nga ñëw rek.
Léegi Sénégal ci boppam moo raar nga gis jigéen bu ñuul, jigéen bu ñuul perle précieuse la léegi Sénégal. Sincèrement quoi, diamant noir yooyu dañu difficile à trouver, mais Ñëpp ay xeesal, ku ci xeesalul yaa ngi leeral man. Ku ci xeesalul yaa ngi leeral. Man li boobu yëpp match bi.
Kii la ñu convoqué, man
boo xamante ne 90% des femmes dañuy xeesal.
Yow maa koy jiitu ni Yow ci nga bokk, woo ma ko te tàlli ko ci nga bokk. Da ngeen maa lakkal rek. Ay, Yàlla nañu leen tëj.
Ba ñaan noonu tante ba.
Déet, ah déet, da ngaa laay saaga. Amee la ko digal nga def ko.
Tante, man xamuma jeel de.
Déet di
ay ku xam jeel te man mënuma xeex de. Amee ku xam jeel, man damaa xam jeel, man mi di wax ak yow.
Waaw, léegi bon àndee ngeen wéttali ko te ñaari xarit ngeen, yéenay defandoo ay bêtises, yéenay def seen yu ñàkk fayda.
Sûrement dafa daanu xam quoi.
Internet di saaga procureur moom.
Xul yi lay jëriñ mokk.
Mayacine dalal.
Kon am nga looy ragal.
Wooy.
Waaw, yow kii de joué film. Kii de joué film.
Way. Way.
Basine nag dafa mën rôle nag quoi, dafa mën rôle, macha Allah bro. Avancé di.
Mais Tons. Ah, la promesse c'est une dette nag.
Ci la noonu.
Mariage bi jeex na. Te am na loo ma waxoon. Foo toll?
Mooy lune de miel bi.
Waaw.
Tu sais, j'ai réfléchi par rapport à ça. Fa laa la waxoon naa la yóbbu Venise. Xam nga lu am Venise yëpp am na Sénégal léegi. Île du Saloum.
Waaw.
Hôtel yi rafet nañu. Géej gi dal. Fraîcheur bi. Picc yi nga koy dégg. Ah, c'est vraiment romantique. Donc je préfère nga dem foofu, d'accord? Nga doxalee foofu.
Ah.
D'accord?
Bébé, xam nga ni foofu c'est paradisiaque.
Sincèrement, àdduna gudu tànk. Ani ko ñun ñuy seetaan série bi dem ba gis ay tëgg ak yooyu noonu ci biir saalu mère Issa Ndiaye mii, ñu toog ci table à manger. Sincèrement, lii moom histoire koy bind moom.
Kon nag waajal nga ñëw ñu dem lune de miel lu neex.
Mooy dëkk.
Ndànk. Yéen li ngeen di wax ni mooy lan?
Si
Da nga bëgg wax ne kon foofu ngay jëlee sa jabar yow?
Waaw, mais bien sûr.
Loolu baax fii nga koy jëlee, demoo fenn.
Fan?
Mais
Kër gi.
Sûrement sama mère bi dafa bëgg xam ndax ñi ngi ak seen ndaw quoi, sûrement loolu la bëgg xam. Ñun ñëpp xam nañu Dieynaba Tall ñu ko naam jëkkër ko en fait, mais xëy na kii jabaru Kheucha yi lay wax peut-être.
Man nekkuma ci yooyu de, ma dama lay wax rek, nekkuma ci yooyu quoi. Man damay jël sama jabar, damay ànd ak moom dem suñu lune de miel.
Kheucha, tu as parfaitement raison. C'est bien, wax nga dëgg. Et puis yaay, nañu wax di dëgg nag. Calm down nag quoi. Parce que maman, li nga bëggoon yëpp may nañ la ko. Say condition teg nga ko fi, muy ñaari mariage ci benn fan. Muy papa ak doom. Yaay nga ndaw ràbbin. Gumbe nga, ndaga nga, xawaare nga, def nga ba mu baax. Jokkalante nga, jox nañ la say ndawtal, dem na ñëw na. Ñun sedd nañu sa lépp li nga bëgg. Mais pour une fois si sa vie, bàyyil booy bi li mu bëgg mu def ko. Ànd ak jabaram fu kenn nekkul. Fu dal mu doxal. Ay laabaan. C'est révolu amatul.
C'est révolu.
C'est révolu dafa ñaaw sax yaay booy.
Li fi maa di bàyyi woon ba léegi moo fi ne.
Déglu ma wax la maman. Xam lu jaaw. Mu wóor la na yow biig ci guddi da ngaa fanaanoo. Dafa ñaaw ci ku góor ki, ñaaw ci ku jigéen ki, sutura. Lan moo tax ñu dugg ci biir?
Sincèrement, man loolu mosuma ci d'accord quoi. Man su mosuma ci d'accord. C'est que ñun Sénégal, il faut que ñu nekk ay nit quoi. Ñu ci bëri si ñun da ngay dégg sax des fois yenn Sénégalais yi naan ay xaw ma ah da rafet xaw ma mën nañ ko dugal ci biir diine, mais loolu c'est pas vrai. C'est que lépp loo dugal ci diine te bokk ci, bu yàggee bida lay doon. Ñun Sénégal ñun loolu lañ xamul quoi, naan ay aada bu rafet, aada bu rafet yow la concerné, concerné wul diine ji. Mais man musuma gis loolu ci àdduna, sëñ bi, ñàkk sutura bu mel noonu. Yow jigéen nga takk ko, you know seen ñëw nga dégg ay mère yu toog ci bunt bi di xaar ndax jël nga sa soxna. Mais kon lan moo waral kon suñu borom naan sëy sutura la? Nit koo xamante ne yow su waree nekk ak sa jabar, heure guddi ngay nekk ak moom, guddi heure sutura la. Su fekkente ne da nga war a jël sa jabar ba pare amatul sutura, kon lan mooy sens sëy boobu noonu? Sénégal dañu bëgg ay futilité yoo xamante ne amul bopp amul genn meen. Sa jabar sa jabar la, yooyu yaa ko moom. Mais ay nit toog bëgg laa gëmloo ay xale bu jigéen bi daa war a am ndaw, war a am lii, mais jigéen mën na am ndaw ba pare doon jigéen bu yées. Dama ni jigéen mën nga ko jur mu am ndaw ba pare, xoolal xelam ndax nekku ci jëkkëram. Te bépp jigéen boo xamante ne yaa ngi ak sa jëkkër, sa xel di nekk ci beneen góor, yaa ngi njaaloo. Bëri na fii Sénégal, barki Seydina Mohamed, bëri na ay jigéen yu ñuy jël, yu am seen bañ leen di jël ñu yor ndaw dugg ci biir néegu sëy bi, seen xel di nekk ci beneen góor. Ñu ci bëri si ñun des fois dañuy dégg sax ñu naan jigéen bu fekkente ne yaa ko daj, yaa njëkk yegg si moom, yow képp lay xam, dootu la mos a mooy. C'est pas vrai, du dëgg, du dëgg. Xaw ma mentalité boobu fan ngeen ko jëlee. Dama ni jigéen mën nga ko njëkk yegg ci kawam ba pare, xoolal Mu doon jigéen boo xamante ne dafay taxawaalu. Mbir mi ci jikko la, mbir mi ci ngëm-ngëm la rek ak ci xam sa bopp kese la. Jigéen mën nga koo jël yorul ndaw ba pare doon soxna su baax. Eh, man su muy juger kenn de, man du ma juger mukk jigéen bu baax ci am virginité bañ am virginité. You feel me? Man su muy je m'en fous ci loolu. Dama gëm ni góor ñi waruñu sax nekk di concentré wu ci loolu. You feel me? Jigéen soo demee ba koy takk, lu fa nekk di lijjanti ndax am na ndaw amul ndaw. Fii ñun ñëpp am jaar-jaaru jeunesse, que ça soit muy man, que ça soit muy keneen ak keneen. Suñu borom bu doon xaawi sutura yi, ñun ñëpp dañuy rus. Saawaay jigéen nañ koy suturaal, mais doo jël doomu jàmbur ba pare woo ay nit ñu ñëw. Léegi xale bu jigéen bu amul ndaw, mais xanaa xamoon ne jigéen mën naa bañ a mës a xam góor sax, nga ñëw nekk ak moom première fois te doo gis ndaw ci moom. Ñu ci bëri ñun comprendre ñu loolu. Ñu ci bëri ñun dañu foog ne soxna soo ko jëlee, you know what I'm saying, su ma sa, you know what I'm saying, su ma sa am, su ma sa xam góor rek di nga xam dara. Dama ne jigéen mën na bañ a mës a xam góor ci dundam yi aw ko góor ki nga yëg nga njëkk yegg ci moom te doo gis lenn génn ci moom. Nit ku nekk ak say condition ni mu toogee. Mais ñun Sénégal dañu gëm futilité yooyu, dañu gëm ni jigéen bu vierge rek boo nekkee moom di ci xam dara. Dama ne jigéen mën na vierge ba pare doo gis dara. Yéen vous n'êtes pas éduqué sexuellement nag quoi, loolu mooy problème.
Bu dee dara nga ca doo am looy tiit.
Yaay, mu ñu bàyyi après ñu waxtaan si.
Ma ne fii lañ koy waxee, fii nii lañ koy waxee. Xam nga lu tax? Xam nga jeena ba mi ne moom sax na am jëkkër, moom xam na lan la. Ay kii ah gone la nag, moom laa moom lañ ko takkee.
Gis nga maam, man ma décision elle est déjà prise. Kii sama jabar la. Man maay décider lan ak fan laa koy yóbbu. Soxlawuma ci ndigalu kenn. Jógo ñu dem.
Booy jëlal, jël, tu prends ma voiture.
Moo gën a yaatu sax.
Moo gën a
Nga xam ne lu la mag mayu mag du la ko may.
Jógo ñu dem.
Ku jël sa bopp bi ruq ci ak xaaxaam mbaam matt ko dem.
Mais man je ne crois pas que Thiam mi mës naa xam kenn. Ah, sincèrement, jigéen bu am fula la ci boppam. Jigéen bu am fula la ci boppam quoi. Ñoom ñaar ba ñu nekk digganteem ak Khadja, boo leen fàttaliku première saison bi, am na benn épisode boo xamante ne jour boobu noonu Khadja mi ngi ko doon jéem a iri sax, mais gis ngeen dafa mujjee daw. Je ne pense pas que jigéen la bu fawee boppam. Je ne pense pas.
Da ngeen réew.
Mu yóbbaale si 300 bi ah.
C'est que yéen seen mère bi boo leen ko toppee jàmm
Yéen ñëpp da ngeen maa contre. Yéen ñëpp ngeen contre ma, man mun leen maa contre. Kenn du ma cëkkatu.
Waaw, ñun kay yàq saa su ñoo nekkul ci.
Ma ne li ma wax mooy rangoñu gaynde moom kenn du ko fomp.
Bon appétit. Dee ba toogal nga ndékki.
Maa fiy dogal, li ma wax mooy am.
Ok, moi je l'avais dit de toute façon. Yaay, Kheucha xale la. Lu mu bon bon, man maay kilifaam, kii mooy kilifaam. On pouvait en parler. Yow nga wax ñu wax ak moom, au moins il nous entendra, il nous écoutera. Mais léegi xool li ngeen créé. Un malaise.
Yoon nekk ci.
Ah oui?
Fii sama territoire la. Ma leen di teel a wax bañ a Sama jëmaa fu.
Ah, mais ñi ay doomu jàmbur lañu.
Sincèrement, loolu moom je suis pas surpris. Man xamoon naa ni mës a am jàmm ci kër gi. Yeah, sincèrement man je suis pas surpris. Ah, man xamoon naa ne du ñu mës am jàmm ci biir kër gi, bro. Du ñu mës am jàmm ci biir kër gi. Lii ngeen gis nii, ce n'est que le début. Ah, mi ngi door a tàmbali. Sûrement sunu mère bi am na yeneen stratégie yu mu préparé yoo xamante ni sax génnagul. Waaw, you know, sama gars yi, Choumi TV daal lii rek laa indoon ñëw pour def ci analyse. J'espère que ni ça vous a plu. Mais tey nag seen épisode bi, c'est très normal, bëriwul suspense parce que situation bu ñu génn la quoi. You know, seen bëriwul suspense noonu. Et sûrement suspense yi mi ngi ci kanam parce que ñu ngi ci épisode ban, épisode 13 rek lañ nekk. Ah, su ma juumul épisode 13, sûrement série yi dina dem ba ay épisode 40 et quelque. Waaw, you feel me? Waaw, mi on sama gars yi, Choumi TV yàlla indi woon. Yéen ñi nga xamante ni yéenay door a teew ci page bi nag, sama gars yi, lii laay def: damay ñëw di waxtaanee ci série, mais aussi damay waxtaanee ci actualité au Sénégal. Waaw, en ce qui concerne les séries nag, série Even Prod rek laay chronique en ce moment. Jour yi muy génn, jour yooyu laaj def analyse ay côté 21h30 Sénégal yooyu. Waaw, kon képp koo xamante ne, you know what I'm saying, li ma def intéressé na la, you feel me, mi ngi lay ñaan nga dugg ci page bi nga abonné. Waaw, soo mbësalee bouton abonné ba pare, sama gars yi, bul fàtte activer cloche de notification bi, comme ça à chaque fois nga jot sama information. Waaw, sûrement d'ici demain, demain le lundi, sûrement série Xaaliso Waaw, série Xaalis na guddi yi dafa neex quoi. Série Xaalis moom guddi yi suspense yu yéeme moo ci am. Yeah, surtout la su ma juumul jabaru kii, jabaru Njawar Jaañ bi. Waaw, so Njawar Jaañ bu bees bi. Sincèrement guddi yi moom mooy suspense bi quoi. Waaw, mi sama gars yi, Choumi TV sûrement di leen jox rendez-vous d'ici demain. Encore une fois ma leen rappeler bouton j'aime bi rek. Waaw, ñu ci bëri seen xam naa ne yéen a ngi ci mais Choumi dafa bëgg ngeen gën ci nekk sama gars yi. Waaw, Choumi TV di leen ñaan bouton j'aime bi bu leen ko fàtte, bu leen fàtte aussi bind seen commentaire comme d'hab. Waaw, mais non sama gars yi di leen jox rendez-vous demain 21h30 yooyu, 21h45 heure Sénégal. Waaw, képp kuy xaar Choumi TV rek,